En tout cas de milieu showbiz bi moom, milieu bu bëri deux puces la. Showbiz Sénégal, góor jigéen Sénégal yëpp saawaay presque gaan fa nañ nekk. Waaw, deux puces yi nag saawaay bëri nañ trop si mim réew. Waaw, bëri fi doole malheureusement, te ñu ngi fépp nax, secteur yëpp. Waaw, secteur yëpp saawaay ñu ngi fa. Secteur boo munti laal saawaay ñu ngi fa. Xanaa booboo gën a dee. Waaw, mais milieu showbiz bi nax nañ ëppee quoi. Waaw, loolu moom gaan ñun personnellement xam nañ ko. Waaw, loolu sax gaan moo tax gaan jamono yee passé yàgg na ñu retiré wu carrément si showbiz. Voilà, te donte ni ay artistes rappeurs nañ de, dinañ continuer incha Allah rabbi suñu art. Waaw, yàggatul sax incha Allah rabbi dinañ def vidéo single boo xamante ni jamais d'amnistie incha Allah rabbi, noonu lañ koy tuddee. Waaw, pour wax si intérêt Sénégal njaay. Waaw kay, ak bëgg-bëgg askan wa ak bëgg-bëgg askanu Sénégal. Waaw, mais affaire de deux puces moom gaan bëri nañ trop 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 sax si showbiz bi. Waaw, si ay waykat, fecckat ax ñu ne. Waaw, LGBT moom gaan fa nañ ëppee doole quoi. Yenn saa ngeen gis artiste boo xamante nii muy fecckat ax waykat ax wareefa, koo xam ne day dugg si art, ah génneegul sax album. Waaw, ngeen gis train de vie am, rythme de vie am, mu yor oto gayaan bu mool. Waaw, te du namm dara, appartement bu mool lay jël. Waaw, di fay loo xamante ni xëy na benn 200 000 wala 250 000, 300 000, loo xamante ni saa waay liggéeyu ko quoi, liggéeyu ko, non non. Waaw, parce que art bi Sénégal doxul, ñun xam nañ ñu mu demee, art bi doxul. Waaw, art Sénégal doxul quoi, doxul. Waaw, kon ku am benn rythme de vie bi gaan fay appartement lu cher ba pare tamit saa waay xam nga chaque jour nga dépensé gàtt gàtt benn 30 000 francs, parce que gars yi ñuy tàqali ko seen sagoox yeneen ak yeneen. Waaw, parce que deux puces moom du yëfu nit, te gëm naa ni gaan nit ku lucide mënu ko quoi. Mooy loolu xam nga tey si tey gaan booy ñun duñu ay ngaaxa booy. Waaw, mais nag gaan affaire de deux puces boobu état moom gaan jub jubal jubanti, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, war nañu si dimbali quoi. Waaw, ñu criminaliser ko fi. Ñun de incha Allah rabbi moom fii ci biir Sénégal, làmmiñu askan wi bés bu fi nekkee député dem assemblée nationale, projet de loi portant sur criminalisation homosexualité, ñun incha Allah rabbi xoola dinañ ko tëgg bind ko incha Allah rabbi ba pare teg ko ci taalu bi, muy criminalisation homosexualité, criminalisation détournement deniers publics, sàcc alalu askan wi, criminalisation prostitution, même cagatu sax gaan ñun dañu bëgg ñu criminaliser ko ci ñun réew, criminalisation loterie ba ci ay loterie yii nii ah LONASE sax gaan nañ ko tëj, ñun bëgg nañ, ak criminalisation tamit alcool, sangara. Waaw, sangara moom gaan mooy ndeyu ñaawteef yi, umul xabaayis. Waaw, looloo gën a bon lépp. Waa ji tegal nañ ko jabaru jàmbur, tegal ko femme bu ëmb, tegal ko sàngara, ne ko jabaru jàmbur saawaay ngay tëddee, wala nga rey femme bi ëmb bi, wala nga naan sàngara bi. Waaw, ñu jox la lépp loo bëgg. Waa ji jàpp ni sàngara bi moo gën a woyof. Waaw, parce que xamaleeg moom newoon na jullit la quoi. Waaw, te du mooy Yàlla. Mu naan sàngara bi, tëddee jabaru jàmbur ba pare rey femme bi ëmb. Kon sàngara saawaay baaxul ci société, baaxul ci askan. Waaw, mooy ndeyu ñaawtee fi. Nit bu ko xasee ba commencé naan deux puces moo gën a ndaw sax gaan ci li mu sañ. Te temps bi fii gaan dafa yàqu ci ay affaire de deux puces, ay booy yu bëri ay deux puces nañ, même bu dul showbiz bi, ay booy yu bëri ay góor jigéen nañ, barki alxuraanu karim. Am ay booy yoo xam ne am nañ sax jabar booy nekk ay góor jigéen en même temps booy. Lu garaaw laay wax ak yéen nii. Lii na ci état jug yi am si ñag bi nga jëm de. Voilà, dëgg nax mooy mujj quoi. Tey si tey moom gaan sénégalais yi dofuñu, opinion dafa yéeme. Waaw, fii gaan junj day na boroom xel. Am yoo xam ni gars yi bi ñu ko déggee si premier temps bi rek xel day ñaaw. Waaw, ba pare nga déggaat maanaam ay mbokk maanaam génnaat wax xel gën a di ñaaw. Gars yi duñu ay ngaaxa de, non booy. Gars yi booy àdduna bi léegi vitesse yi muy daw gaan sawaay, non sawaay mooy loolu. Ngaaxa yi kase yi jàpp ni gaan nit yi, ah peuple bi muusuñu. Askanu Sénégal ñu yeewu nañ, muus, intelligent, xàmmee, ràññee. Waaw, foo xalaatee yow benn, yow homme public bi, peuple bi xalaat na fa 10 wala 100. Waaw kañ.
Kon Yàlla ñu Yàlla sàmm, aar, làq ñu fu yàq yeggul, musal ñu seytaane, seytaane, seytaane à la base li yëpp mooma. Waaw, seytaane quoi. Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane. Ku mucc seytaane mucc ci lépp lu bon. Yesaay Yàlla ñu Yàlla tamit saxal ci sutura. Yàlla ñu Yàlla xiir ci dëgg ak baax. Waaw, ñuy góorgóorlu tamit ci jaamu Yàlla, dellu ci Yàlla balaa ñuy delloo ci Yàlla, di sell, di yiw, di jàpp, di julli, waaw, di waqirlu ci Yàlla. Laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëkk te moo mujj, moo feeñ te moo nëbbu te moo yoonu ndam. Yesaay Xalifa rappeur, laa ñu askan wi noonu naa fekk yi muy but buri ci dëgg ak ci jàmm ak salaam. Tos ñebe.